Ismaila Yàlla joxoon na ko mbubb mu taaru mu ko doon daagoo, mooy mbubbam muñ. Nga xam ne li alquran tudd baat bi ak xarwaayam yi ëpp na 70 yoon ci téeréem bu tedd bii. Nga xam ne koo gis mu am résultat rek ci àdduna bi, la ko jox résultat ba mooy muñ. Booy jàng boo muñut coono ya ak dóor ya xiif ya ak rafle ga, doo dégg professeur, doo dégg sëriñ daara, doo dégg ilimaan, doo dégg président, doo dégg monsieur le ministre. Naka booy sëy te doo muñ, doo am doom ju baax, doo am doom ju barke. Kon maanaam mboolem liggéey yu ñu Yàlla liggéeyloo ci àdduna, liggéeyloo ñu ko ëllëg ci àllaaxira, la ñuy jox résultat ba rek mooy mën a muñ. Yonentu Yàlla Ismaayil nag ku Yàlla mayoon la ci muñ, ba alquran tudd na mën a muñam ga. Mën a muñ munta paase sa baay woola ne la damaa gént sama borom digal ma ma lay rendi, ci benn firim. Beneen tafsir ba mooy damaa gént di la rendi. Inni ara fil manaami inni asbahuka. Te ab yonantu lim xuutee ku dul yonantu, lu mu gént rek ak lu mu gis yaqzatan laa manaaman ñooyam atte. Moo tax yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam daana woor ba ngoon jot du am lu mu dogee mu continuer, ba koor gi jeex mu amaat, du amaat lu mu dogaat mu continuer, def ko lu mat 3 fan. Saxaaba yu bari xiir bëgg Yàlla tax ñu ko cay toppandoor, ku ko ci def benn fan ñaari fan nga xëm, ñi ngi sotti leen dox. Mu ne leen bu leen ma toppandoor ci jokkale gi may jokkale koor, danaa tëdd ba guddi wala ma tëdd ba ca gént sama borom di ma lexal ñam wala mu may jox ndox may naan. Yonentu nag bu géntee di lekk, bu yeewoo day regg donte mosta regg benn fan ci waxin. Bu géntee di naan, bu yeewoo day màndi ci waxin donte mosta màndi wenn yoon ci dundam. Kon nag waaye ku dut ab yonentu moom gént di lekk tekki lu dul feebar rek boo xam ne mi ngi préparé di ñëw ci yow, wala mu war a nekk ci koo xam ne koo xam ku la jege lay doon. Moo tax gént di lekk kooku baaxut. La ci gën a jege mooy loolu ma wax la rek, mooy feebar, mooy nekk ci xat-xat, mooy nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne mi ngi ay signe la yu muy tegtale. Kon gis nga kii bi mu géntee lam gént dafa am, waaye yow mi du yonentu ba nga géntee gis nga safaan ba rek moo fa nekk. Sayyiduna Ismaayil nag bàyyam xoo ko ne ko damaa gént nga digal ma lay rey wala ma gént maanaam di la rendi. Lu mu ko tontu, yaa abati if'al ma tu'maru satajiduni inshaa allahu min as-saabiriin. Yow sama baay defal liñ la digal tak ma fekk ma bokk ca way muñ ña. Waaye gis nga ko keroog ba ko bàyyam tëralee bëgg ko rendi, benn condition rek la ko jox: takkal sa bët yi, takk samay bët, feek sa ñaari bët yi mi ngi bëtoog sama ñaari bët yi, man naa roof ci yow yërmande ba mu tere laa def sa ndigalal borom. Waaye gis nga ko bañ demee ba muy rendi rek, Yàlla njotee comme xar ci li ngeen ko jàngee yéen ñëpp ci wa fadaynaahu bi zibhin azimin. Kon moom muñ na pour ñu rendi ko, loola dayo muñ la. Waaye ndeketoo mbubb la mu ko Sayyiduna Muhammad abal yonent bi. Ala kulli haal xotti nañ dënnam bi ñeenti yoon mu muñ ko. Kii dañ koo dëxal ak rendi mu muñ ko, waaye rendi ga xamut. Kii nag moom dañ koo dëxal xotti ab dënnam, jàlle bi ko xotti ko, te loolu lépp terewut muñ na ko. Kon nag kiñ ne danaa la digal danaa la dóor, nga ne waa pare naa pour dékku yar ya, waaye benn yar dalut. Kii nag nga ne danaa la dóor, mu summee ko yar ya dal. Wax dëgg Yàlla yow moomu yar dal ci sa kaw yaa dàq muñ fuuf. Te yonent bi xotti nañ dënnam ba mu amee 2 at ak 2 weer di nàmp ci Xalimatu Saadiya. Xotti nañ ko ba muy am ay 10 at. Xotti nañ ko bañ ko waree jox nubuwatu gi risaalatu gi. Xotti nañ ko bañ koy war a rañaani. Moo tax maam Xalifa ne suqa sadru nabi arbaa maratin xakaaha fi siratil qudamaa. Kon ñeenti yoon yëpp ñu xotti ko mu muñ ko dëgg-dëgg moo ëpp doole kiñ ne woon danaa la rendi mu muñ te faruñ ko sax rendi. Kon yonentu bi kenn du moom, moo xabaloon mbubbam muñ ma yonentu Yàlla Ismaayila. Ñaareel bi yonentu Yàlla Yusufa, ku Yàlla mayoon la taar. Yonentu yëpp gannaaw Sayyiduna Muhammad